Salaam salaam sama waa groupe, maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam. Maa ngi tudd Matel Ba, dëkk Tivaouane Peulh, quartier Sam Sam numéro 1, bokk tamit ci groupe Waf Team bi. En plus tamit nga fekk sama ba sama gaale, def ma benn interview, invité ma, di ma posé ay questions tamit. Maa ngi ci def kii tamit bu baax tamit, di ci kontaan.
Question Tima nee na en tant que membre Waf Team, lan mooy sa ambition ci koñ bi?
Waaw, sama ambition ci koñ bi moom, ñaan Yàlla tamit koñ bi jëm kanam, Yàlla indi fi jàmm ak salaam. En plus tamit suñu Waf Team bi tamit ñu ko déggee fu kawe kawe ak fi sore sore, ñu dem ba raw ñoo xamante ni jot nañ ko fee def, incha Allahu rabbi.
Question Mariama nee na kan mooy sa meilleur ami ak lan moo tax?
Man moom sama meilleur ami moom ñëpp ma ko xamee muy Asi Touré, moom lay ànd bu dégg te suba ngoon. En plus tamit dugalu ma tamit lu bon, lu baax la muy dugal, di ma conseiller lu baax. En plus tamit yóbbu ma tamit si yóbbu ma tamit si loo xamante ne lu bon la wala kon tamit lu ñaaw la. Kon moom man moom suñu ànd bi, incha Allah rabbi, day gën a kawe.
Question Malick nee lan moo la neex ci Waf Team ak foo bëgg mu jëm fa?
Waf Team moom lu ma si neex bëri na, parce que dañoo juboo, doon benn, bokk ndey ak baay, bu ñu ñëwee foo kafre, wax lu ñuy wax dem. Waaw, en plus tamit ma si ñaan Yàlla tamit Waf Team tamit ñu leen di dégg fu sore sore, fu kawe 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 kawe.
Question Ami nee na lan moo la gën a neex ci sa life?
Sama life moom lu ma si neex bëri na. En plus tamit dama sekk ñëpp jàmm, ñii tamit yéene ma jàmm, yéene leen jàmm, jox nit ñi tamit cër, ñu jox ma cër. Loolu tamit daf ma gën a neex sama life. En plus tamit jubóog tamit samay waa kër, jubóog ñoom tamit. Waaw, loolu daal gën na ma neex tamit sama life bu baax a baax.
Question Asi, kan mooy sa premier amour?
Sama premier amour ñoo koy woowee Table. Boo fi ñëwee ba léegi moom laa njëkk a xam, moom laa njëkk a génne. Ñu dund tamit amour bu neex, amour bu sincère, mais Yàlla tamit dafa def ni man ak moom dañoo mujjee am ay problème, ñu bàyyi ko.
Question Ibou Sow nee na sa déception amour.
Sama déception amour moom kenn la, koo xamante ni dama ko bëggoon torop, mu bëgg ma trop, lu ma laaj mu jox ma, lu ma ko mooy loolu. Après noonu ñu live di live di live, mu gëm loolu ma ni amul kenn ku mu nekkal, si man kese la yem. Man tamit mu gëmloo ko loolu, ñu doxal di dawal di dawal. Après noonu mu am benn gel bu dëkk Kër Mbay Fall, mu doxaan ko. Mu ko doxaanee nag waxuma dara, man nag samay pexe, ma def samay enquête, def samay kii rek ba xam. Ba mu ko xamee tamit ma fexe ba jël numéro gel bi, gel bi jox ma numéro, ñu waxtaan nice, gel bi wax ma ay secret lépp, ma xamal ko tamit, te moom tamit xamal na ma. Après noonu ma posé ko ay question, mu may répondre, ñu waxtaan. Moom tamit ba mu xam man, moom tamit ba mu xam ne man kooku dañ doon live bu génn noonu. Après nag mu ne woon da ko jéem a bàyyi, man ko noonu bu ko bàyyi, xam nga rek àdduna daal lépp teraanga la. Su la ko bàyyi ko ma xam ne daal góor jarul yenn yi tamit.
Question Sang Bay nee na copain yi nga mës a am yépp, ndax am na koo si mës a trompé?
Si, am naa ñoo si jot a trompé. Dëgg nag mënu ma leen a lim, parce que jigéen moom weñ la, fu tooy mu takk, te wax yu nekk tamit day dundal jigéen. Am na tamit ñoo xam ne moom jot naa leen trompé, jot naa leen bàyyi. Ñii tamit def nañ ma dara, ñu tamit def ñu ma dara, waaw.
Question Rock nee na kan mooy ki nga xam moo la soutenir ba soo amee problème boo geesoo gis ko sa wet?
Ñu soutenir moom kenn la, muy sama yaay. Ma bëgg ba gëmee ma tamit. Su ma amee problème may dem si moom, moo ko mu conseillé ma, jox ma ay idée, jox ma ay conseil, ma defal lii, lii baax na, mu def lii, lii baaxul, soo defee lii tamit dina baax. Muy sama yaay tamit. Ak lii tamit jàppale na ma tamit si lu bëri, bañalu ma dara aussi tamit.
Question Ali Diop nee na ñaata copain nga mës a am ci sa life?
Sama life moom copain yu am bëri na trop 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 ba mënu ma leen a compter, mais à peu près doon ay 30, 39 yooyu. Dëgg tamit am naa copain yu bëri, mais pour l'instant nii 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 moom.
Question Aïcha nee na kan ngay bëgganteel ak loo fas yéene dund ak moom?
Moom fi may bëgganteel mu ngi tudd Mouhamed Dia. Dëgg tamit affiché fii. Di ñaan Yàlla tamit mu doon tamit sama borom kër, ñu dund tamit doon bu barkeel. En plus tamit bëgg naa ko, moom tamit bëgg na ma.
Question Lamine, ban façon jëkkër nga bëgg am et pourquoi?
Question jëkkër bi ma bëgg a am moom mooy Mouhamed, ndax moom tamit war na ma fulla, fayda, yaru, teey. Plus tamit dañ ko yar tamit ci éducation bu baax baax baax. Bëgg naa tamit jëkkër ju mel ni moom, mooy Mouhamed Dia.
Question wu Bintu Diop Nee na kan mooy sa idole ak lan moo tax nga def ko idole?
Sama idole moom sama yaay la. En plus tamit moom laa def tamit sama idole, bu ko xool tamit su lu bëri ba ko doon. Moom tamit dafa sonn tamit si life am, dina jaar na si. Waaw, moom daal laa bëgg a doon, def ko sama idole, incha Allah.
Question esprit. Nee na lan ngay rêve pour defal ko sa yaay après ses études ak lan moom lan lay xaar si yow?
Li may rêve defal ko sama yaay moom, di ñaan Yàlla tamit di ko yóbbu ci kawe kawe foo xamante ne ay moromam dem nañ fa, defal ko tamit loo xamante ne kenn mësu ko defal sa yaay, ci kawe kawe daal. Moom tamit sonn na si man, bëgg na ma trop. Te moom tamit lu may xaar si man mooy ma jàng, amal suma bopp, Yàlla may ma jëkkër bu baax, ma teral ko si ay biir noonam. Loolu rek lay xaar si man, incha Allah.
Question Pa Lamine. Nee na ban connerie nga mës a def sa temps booy mu marqué la trop?
Samay connerie wax samay temps booy moom bëri na. Ndax man sama yaay Seynabou la tudd. Léegi man nag tur bi mënu ma ko wax, oobu laa doon wax, oobu. Léegi sama yaay bu daan dem di xëy nii dem di jaayi, léegi dama koy bëgg a topp di daw si mbedd bi, di ko yuuxu, di ko yuuxu, di daw pour bëgg a topp. En plus tamit ba ma nekk xale damaa bañoon jàng. Chaque fajar sama yaay yee ma di ma dóor, demal jàng, di ma diri si mbedd yi, di ma diri si mbedd yi. Am benn ba am tamit benn paa, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, kooku sa gaañu na. Kooku tamit daf ma bëggoon daal. Léegi sama yaay bi mu daan diri nii naa ma demal jàng, demal jàng, paa bi mooy may woo ndax paa bi mooy yóbbu ma suñu école, waaw, di may dóor, waaw, mooy loolu daal.
Bu ko defee waa Waf TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di am contentement bu mag tamit si accueillir bi ñu accueillir tey, ñu ñëw fi def déplacement defal la émission bu neex bi nii. Su ko defee tam balaa ñuy dem, parce que ñu ngi tàggatoo, nga may ñu dara comme ça nga woyal ñu wala nga léebal ñu comme yeneen gars yi ni nga ko doon defee.
Léeboon bi benn xale bu jigéen la woon, xale bu jigéen bu kaw kawe, xale bu jigéen bi déggul dara, dafa kaw kawe. Léegi nag mu ñëw si benn tantaam, musul gis bagage, musul gis bagage, mais nag daf ko bëgg a gis. Léegi ñetti xale yu góor kar ko si benn guddi, dóor ko daal si benn bâtiment, defal ko bagage. Mu ñëw na: "Tante, tante, tante, gis naa lu ma mus na gis sama àdduna." Tante ñu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Gis naa lu ma mus na gis." Tante ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Bopp jaan." Mu ne ko: "Bopp jaan?" Mu ne ko: "Ak saf ta neex comme bépp suukar."
Metti metti duma bàyyi benn yoon bàyyi aw.